Bismillahi fini أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. Bismillahi fini أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp di siyaare ñëpp, tey suñ génn bii nga xam ne génn nañ ko ànd koog mbooleem jullit ñëpp lañ koy àndal, ndax li ko waral xam nañ ko, te mooy li nga xam ni président France Macron wax na ko ci l'islam bi, ñëpp di ko mettitlu. Kon taxawaay bii ñu maasee taxaw nii, jullit ñëpp lañ ko defal, ndax l'islam luñ ci laal jullit ñëpp la, te it muy laalin woo xam ne si maanaam metti na ñëpp, rawatina mbooleem ñi nga xam ne nag dañuy pratiquer l'islam. Loolu nag dañ ci wax lu tuuti loo xamante si maanaam du gudd, ndax ñëpp xam nañ ni l'islam waxuma sax Macron, waaye ñu ko sut ak nguur fuuf ëpp ko mbooleem lu tax mu beew ba ciy wax dara jaar nañ fi, te fañ mujjee mooy suñu borom moo leen alagal boppam. Bu ñu neexoon sax duñ génn di ci défendre nii, waaye dañ leen di wan ni leen ñoom bu fekkee am na ñu nekk seen ginnaaw, ñun gëmuñu lool. Ñëpp xam nañ ni Xaaruna bu dee maanaam Macron alal lay jaay wala laneen ak laneen, ñëpp xam nañ Xaaruna ko mujjee. Bi mu beewee ci lislaam, fa xasafna bihi wa bidaarihi l-ard, farak suñu borom yóbbu, moom moo suñu borom moo ko alagal boppam. Ñëpp xam nañ ni bu dee tamit ak nguur li nga xam ni ngànk na ko muy France, te France booy xool ci développement cinquième position ci lay taxawee ci Europe. Xam nga ni loolu dèjà du dara, booy xool loolu lay taxawee te dèjà loolu du dara. Firaw nag lim yoroon kenn xamul nu mu toll, fan la mujjee, faqara xam na woon maahu. Kon bu ñu neexoon sax déclaration yi duñ ko def, waaye dafa am loo xam ne dañ koy ñaxtu te di ci woo mbooleem sénégalais yëpp yi nga xam ne maanaam moom la France am, te bu ci doxut mbiram du mën a sotti, te mooy produit yi nga xam ne daf koy faral di tasaare ci réew mi. Na ñëpp def ni Turquie décision yi nga xam ne maanaam jël nañ ko ci, ñu nit ñu jël ko ci, kenn ñu boycotté ko, kenn bañ koo laal fenn, kenn bañ koo jël, ndax ñoom seen mbirum adduna li koy doxal maanaam mooy ci wàllum koom-koom yi, ay économie su nangam, te ñun loolu taxu lu ñun taxu ñu jug. Bu dee ci diine l'islam ji nag, suñu borom dafa wax yoon sansan ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum. Kon loolu moom leer na naññ, ñu koy naqarlu ànd ko jullit ñëpp. Tey wax nag ni laal na ci l'islam, waaye boo xoolee ci yim laal, suñ ko seetantalee bu baax, mu jëm ci muraay beeg ak li jëm ci maanaam jigéen ak góor war a joxante loxo di nuyu, loolu boo xoolee ak mbon ak mbon ak mbon la bëgg l'islam nekk, te l'islam ak mbon da ko tax du jug. Lii lañ waxoon ne maanaam nañ génn naqarlu ko ànd.
Salaamaaleykum, ñoo ngi nuyu mbokk jullit ñëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, di nuyu rawatina ñu nekk waa Sénégalais, di naqar lu bokk naqar yi nga xamante ne dal na ci jullit ñi ñëpp, ku ne ci àdduna bi rek foo mën di noonu dégg nga ko. Di sant suñu kalaam yi nga xamante ne kàddu yi rafet na lool, di dégg nañu wax teyit am na solo trop. Di xamal ne tamit suñu déclaration bi defuñ ko ngir di défendre yonent bi, ndax Yàlla moom neewoon na ko innaa kafaynaaka mustahzi'iina, fegal naa la si ñu lay caricature ka di la ŋàññ ak yooyu. Léegi nag yii ñuy def nii, dama bëgg leeral jullit ñi ñu leen boo gisee français yi seen caricature yi nga xamante ne ñoo ngi koy def, dañ koy def biir pour bëgg a provoquer jullit ñi, pour jullit yi wane violence, ndaxte ñoom dañuy jàngal seen xale yi ne leen jullit ñi ay dañoo violent. Bu ko defee nag xale yi islam yi, xale jullit yi nga xam ne xale yi tubaab yi nga xamante ni ñoo ngi bëgg a dugg ci l'islam, dañuy commencé di tiit. Da ngay gis xale bu am 5 ans ñu koy teg, ñu koy dénk micro muy wax ci wàllum islam. Loolu li ñu jublu mooy def benn xeen si jullit ñi, bu ko defee ñu am ñu xaw a ragal. Léegi nag ñun ñoo war def réplique si ñi nga xamante ne ñooy suñu ay waaraatekat di orienté jullit ñi, te it ñu bëgg na bàyyi xel ci média yi, ndaxte dañ koy def ngir bëgg a yàq jullit ñi. Li ñu def ci sallallahu alayhi wasallam xam nañ ko baax a baax. Dañoo gis islam def benn percée bu am solo, di def benn jéego bu am solo, moo tax fi ne ni ñu xaw a tiit ci seen doomi ëllëg. Moo waral ñi nekk di caricature di def jullit ñi, di leen tooñ. Bu ko defee jullit ñi di indi violence, def ay action yoo xamante ni bu ko defee ñu naan walla gis nga jullit ñi dañoo violent, bu ko defee di ko jàngal seen ay doom. Léegi nag loolu nag maa ngi koy bàyyi la xel jullit ñi baax a baax, lii ñu naqarlu ko te bañ def benn acte boo xam ne acte bu violent, bu ko defee ñu am suñu jàmm si suñ kakaw.
Loolu mooy li nga xamante ne moom laa ko mën a indi di wax, di sant, di leen sant bu baax.
Bu defee nag liñ ciy dolliwaat mooy li nga xam ni Sénégal gis nañ ñu baaxoo di ko def, nañ fexe roy ci li nga xam ne mooy Turquie. Turquie ñëpp xam nañ ñoom fexe nañ ba diine yi l'islam moom ñàkk nañ ko, protéger nañ ko, def nañ ko li ñu ko war a def lépp. Ñun nag Sénégal benn affaire lañ war a xeex jaare ko ci suñu digganteeg français yi, ndax bu ñu xoolee bokk nañ ci pays bi nga xam ne ñoo gën a pratiquer l'islam, ndax 95% yëpp ay musulman lañ. Kon suñ xale yi nga xam ne dañoo judd, ñu bëgg leen a gëmloo ay français wala ay tubaab, dugal leen ci école tubaab yi, ñu njëkk faa jàng, njëkk a xam seen bopp yi li nga xam ne lañ fi dugal baaxul, ba noppi maanaam lañ waroon a njëkkee ci ñoom muy alxuraan ak yaru diine ñu perte ko. Buñ demee ba nga xam ne benn jamono la ay 3 mois ñu pause di leen jàngal ay cours yoo xam balaa ñoo jàng bay toll xat samia sax maanaam école tijjiwaat ñu dind leen ko. Looloo waral maanaam mënuñoo xam lan mooy cosaanul l'islam. Loolu maanaam lu ñu war a taxawaat la, te képp koo xam ne maanaam kilifa nga am nga ci responsable sa biir njaboot goo xam ne maanaam war nga leen yar yarub l'islam ba ëllëgit si biir ku nar a jaar seen kaw am fooy jaar ba naan ba nar a jam l'islam, ñoom dana fekk ñoom xam nañ. Liggéey boobu nag danañ ko yaatal. Te it man bu soobee suñu borom bis ni ki tey danaa ci am benn taxawaay boo xam ne si maanaam dana rëy, maanaam fépp foo xam ne l'islam warees nañ ko mën a def ci ay xale danañ ci taxaw. Lii laa waxoon nañ ko ci yokk. Wasalaam.
Bismillah fii nii ak daara yàllaaw sawi baqa abi bi fiika yàllaaw. Bismillah fii nii ak daara yàllaaw sawi baqa abi bi fiika yàllaaw.